Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, ñaari xadiis a ngi yoo xam ni bëggoon naa la ko fàttali. Fàttali gi ma la koy fàttali it, dama koy fàttali waale sama bopp, su ko defee nu bokk jëriñu, insha Allah. Ñaari xadis la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la lool, rawatina jamono jiinu toll nag. Ba ca njëkk, ñu ngi ko jëlee ci Safiya bintu Ubayd. Safiyatu moomu jëlewaat xadis bi ci kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Soxna si yonent boobu nag moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ni: man ataa arraafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatun 40 yawman. Xadis bi Muslim moo ko solo. Mbokkum jullit, lan la wax yonent bi? Nee na képp koo xam ni ñëwal na ab gisaanekat, gisaanekat dañ ko leeral ci mujjug vidéo bi, incha Allah. Képp koo xam ne ñëwal na ab gisaanekat, koo xam ne day gisaane, kuy gisaane, laaj ko am mbir, laaj ko am mbir ci boppam, maanaam dangaa ñëw ci gisaanekat bi, laaj ko ci say mbir dara, loo ko ci mën a laaj yaa xam, waaye laaj nga ko dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gannaaw laaj bi nga ko laaj noonu ci say mbiri bopp, mu xoolal la ko, 40 fan ci kanam loo fa julli, Yàlla suñu Borom du ko nangu. Allahu akbar. Maanaam 40 fan ginnaaw bi nga ñëwee ci gisaanekat bi mu seetal la say mbir, 40 fan Yàlla du nangu sab julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, xadis bi Muslim moo ko solo. Bokkum jullit, nanu ko bàyyi xel maak yow bu baax. Ba ca topp moo gën a garaaw. Ba ca topp ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Abu Hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: man ataa arraafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi Tirmisi moo ko solo. Bokkum jullit, lan la ca yonent bi wax? Nee na képp koo xam ne ñëwal na ab gisaanekat wala buxaabakat, ñaar yépp sax gisaane lay firi, waaye kaahin bi dañ koy abbal ab firi, tudde ko buxaabakat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ñëwal gisaanekat wala buxaabakat, ñaar yi lan mooy seen différence? Gisaanekat bii ñu tuddee arraaf mooy ki nga xam ni li weesu lay gisaane. Masalan, nit sàcc na sa kër, nga ñëw ci gisaanekat bi ni ko xoolal ma, mu xoolal la ni la ki ko sàcc góor la wala jigéen la, wala ko njool la wala ko gàtt la, wala ko xees wala ko ñuul, wala ki ko sàcc génnul kër ga, wala ki ko sàcc jigéen la mbaa góor la. Maanaam daal gisaane bii muy gisaane lu amoon la, wala kat mu ni la tey jii day lii nga fi def nangam ji lay indi ci gisaane gi. Kooku mooy arraaf. Bu dee kaahin bi nag mooy ki nga xam ne moom li ñëwagul la lay wan ak li passé yépp sax la la bëgg a wan. Maanaam mu xoolal la ni la fii ak nangami fan day nangam dana la dikkal, wala fii ak nangami fan kat diw mii dina am nangam. Kon loolu mooy différence ñaari gisaanekat yi. Kii li wees la lay bëgg a wax, kii li ñëwagut. Waaye nag ñaari yépp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo ci dikkal mu wax la ay kàddoom ni la kat sàcc bii ki ko sàcc góor la, wala mu ni la kat lii di xew suba nangam la, nga gëm ko, nga gëm li mu la wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li Yàlla wàccee woon ci Muhammadun rasulullah lépp weddi nga ko. Laa ilaha illa Allah. Nee na mboolem lu Yàlla wàcce woon ci Muhammad weddi nga ko. Kon bokkum jullit, dem ci gisaanekat wala bu xaabakat ndeke ay danger yu bëri ci. Bi ci njëkk mooy dangaa dem laaj ko xoolal ma ku jël sama portable bi wala xoolal ma samay mbir rek nga ko wax. Yonent bi nee na 40 jours après loo ci julli Yàlla du ko nangu. Beneen bi nag danga koo laaj mu tontu la ba noppi nga dëggal li mu la wax, nga gëm ko. Nee na lu Yàlla wàcce woon ci Muhammad weddi nga ko. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Mbokkum jullit, ñaari xadis yi laa bëggoon nu fàttalante ko maak yow, nu bokk bàyyi ko xel. Bu doon dañ doon dem ci ay gisaanekat di seetlu suñuy mbir, nan ko bàyyi lii ci ne.
Bu doon daawul ñu ca dem, buñ ca dem mukk, ndax lii ci nekk. Bokkum jullit, yal na nu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim te wan ñu dëgg muy dëgg te may ñu wërsëg ñu topp dëgg googi. Yal nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.